Amati ndam rek, ndax xam nga man gars yi bañ leen falee ba tey, yaakaar naa bu ñuy wax état de grâce, man mi maa ko mayewul. Man moom damaa teel a samp jàkkaarloo ñoom jaraaf sax ñu ngi doon maye état de grâce ak yéen ñëpp. Man dégg naa fi lu ne dafa teel ak booy bi dafa ëppal ak, waaye daal man maa ubbi woon làng noonu, tudde ko nag du tuuti, ku mer day ñëw. Léegi nag làng gi far na riis, ñëpp a ñëw.
Yaatu de.
Ñëpp ñëw nañ.
Gaa yaa ngi mer de.
Parce que xam nga lu tax?
Vraiment.
Man dañ leen a fal, ma dem ci benn télé de la plage, ma ñaanal Bassirou Diomaye Faye ba pare ne waa Pastef yéen a ko war a mën a jàppale, te ne ko nag boo génnee sa loxo ci justice bi, ñii dinañ leen dugal ci kaso bi ñoom ñëpp, ndax ay tooñkat lañ. Daal di dem benn voyage bu ndaw, def fa 15 jours, ma xëy rapport IGE génn, gisuma ci turu Mame Mbaye Niang. Ma ne ah, problème am na nag. Man boobu laa njëkk ne jóg jot na, parce que comme lii kii ñu tuumaaloon ay bakkan dee ci, te IGE génne nay rapport am, gisuma ci turu waa ji, jóg jot na, fa laa sampe woon. Bañ ne appel.
IGE wala OFNAC? OFNAC.
IGE ci boppam génn na fi. Seen première semaine bi la rapport IGE génn. Ca la Mame Mbaye defe woon discours am boobu, ca laa génne woon, ma ne leen kuy ñaani jabar bëgg seede, bàyyi fi Ousmane Sonko. Li may wax nag alxuraan la. Beneen bi ci topp mooy fi ma njëkk a xaare gaa yi, fi ma njëkk a xaare gaa yi mooy enquête de moralité la njëkk a yëkkati. Yéen da ngeen a yéex a seetlu gaa yi, enquête de moralité lañ wax. Ñu ne looloo tardel liste gouvernement bi. Liste gouvernement bi toog na 3 fan génnul. Ñu ne enquête de moralité ko tardeel. Ma ne du dëgg. Journaliste moo toogal, mu ne ma lu tax nga wax du dëgg? Ma ne ko bis bu ñu defee enquête de moralité duñ fal Ousmane Sonko, parce que wax leen ma luy moral. Ay jamono dañ doon wax naan bu leen defal Ousmane Sonko procès moral, dañ ko doon bañ. Ñoom suñ demee bëgg a indiwaat moral yu da ngeen di yónniwaat seen xel, jëliwaat yu daaw yi indi. Man sama guerre ak ñoom li tax muy metti mooy damay jëli lu daaw la indi booleeg lu ren. Appel ak xam nga ni boobu moom amul enquête de moralité, amul, leer na ci nomination yi. Boobu jàll, ñu ne appel à la candidature, ma ne boobu du am. Bañ nommé lañ ci gis certain lañ ñu toppee woon di wax certain, di nommé naan certain, di nommé naan certain, ba nommé 250 personnes. Ñu xam ne léegi nag fompkatu table yee des. Certain bi nag mu ngi bëgg a sori. Ngañ dem ba ne bu xeet ci làng gi ne dem leen météo xaar. Ba tey nit ñaa ngi muñ. Yow nga ñëwati nga ne ku bokkul Pastef kenn du la nommé. Say gone di ko wax, ki wax na kaaw Asma woo na waxu kaa boo booy Abdou Karim Sall bi dañ koo nommé. Ñu dem ci archive yi, gis ne da doon jàppale Amadou Ba. Ñu ne hoy tey ñu nangam taan jërul sax moo waa ji passation de service sax amul. Ñu ne ko may ñu. Keneen ki dañ koo teg pression ba mu démissionné. Asma dafa buntu RTS la taxaw, ñu teg ko pression, mu dëppaat daw, wax xet daw. Léegi nag loolu ñu yëpp jàpp ne ca lañ am ministre de la santé nag jóge ca làng nga moom tëj xew mi. Ba pare ministre de la santé li mu wax dafa koo làkk ci pël. Ba pare dane li muy def moom da koy digal dëpp moroomu ministre am yëpp ba ñëpp. Loolu la leen di conseillé mooy bu CV bi excès daal, yow bul lijjanti dara. Pastef la bokk, kinésithérapie la jàngu ko fenn nag, waaye am nday xari njaay lam na fit jëlal ci ministère bi muy fajaka dàmp. Ñëw na Fatima la bokkul Pastef, mais am na bac plus 8, def na li mu war a def yëpp, bokkul Pastef, sànnil ci poubelle bi. C'est-à-dire que kon ñun suñu hôpital yi ñoom ñu ngi ci risque ñun. Man nag je demande Adama Barrow solennellement mu wutal ma kayiti Gambie, man ak sama doom ñu fay faju ji, parce que man sama yaay ñoom la votel, d'accord, man nañ ko faj, amul problème. Ma non si dama lay wax, man hôpital yi Sénégal yi fas yàlla bu ma feebar ci 5 ans yi, parce que fas yéene tuma cee faju. Bu dee ña ñuy jël ay militants Pastef lay doon, te maa ngi ñoom guerre mondiale la, duñ ma faj di ma rey, du ma ko nangu.
Clinique yi nga jëm de.
Du ma ko nangu, ñu may faj di ma rey, du ma ko nangu, parce que maa ngi ñoom dër bi la, duñ ma muñal, du ma leen muñal. Léegi nag du ma nangu ay médecins yi Pastef di ma faj. Bis ni ko tey daal maa ngi ñaan suñu borom, man ak awa mu ndaw mi 5 ans yi buñ ci feebar, wala boog ñu ñaan Adama Barrow mu wutal ñuy këyit, man ak sama doom di dem Gambie, lu ñu am problème ñu jaar fii dem Gambie ñu faju ji, yàlla buñ fi feebar. Mais hôpital yii moom sama tànk dootu ci dugg tànk nguur gi wàccut.
Médecin Pastef yi la faj.
Voilà, médecin Pastef yi di ma du ma ko xalaat, sama téeméeri xel dootu ko xalaat, ndax nag lii nuyoo woon na, parce que ku mën a jël Sweet Beauté ne hôpital la dañuy faj ba nga mën faa dem ñuy faj sa ndigg, soo ñëwee ne mën ngaa jël ay sàmmkati xarak ay nappkat yoo xam ne xamuñu ci santé dara, mën leen a nañ am CV Pastef rek. Loolu c'est très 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 grave. Ba pare moom bi mu génnee di lay daa gën a dugal boppam.
Parce que ba mu génnee di lay ne ñaar ñi bu ñëwee Pastef bi lay favoriser, ba tey mu ngi gën a dugal boppam. Favoriser waru fa am. Ñaari CV yu ñëw faaw kenn am kenn loo ëppalee sa morom. Munta yem. Moom la mu wax dafa gën a dugal boppam nag, gën a sërëxal boppam. Mais lu mel noonu dégg naa ko ci le honorable député Mously Diakhaté, mu ne ministre bi ñu ko falee, ministre bu jigéen nu mu tudd sax, borom 9 millions ngalax yi, maire Patte d'Oie boobu ba kii nu mu tudd sax, déedéet, may mun a jéey, maire bu màgget bi, neuf, xam nga 9 millions ngalax yi toppoon na ko fi temps 2022 yi, ñu ne ngalax bi xaw ma lan 9 millions, scandale, fàtte xaju fi de. Maire boobu Mously Diakhaté nee na bi ñu ko falee daa dem ba ca jigéenu seen waa dëkk financé ñëpp, ñoom la financé. Ana jigéenu Mbour, ana jigéenu Fatick, ana jigéenu Touba gi nga xam ne moom dañoo voté bay tëb di cëppi cëppi, dégguma kenn ku ci wax ne financé nañ ma. Te li ma lay wax, honorable député Mously Diakhaté ko wax, muy yu garaaw. Kon nag yooyu bu amee, mbir mi daal xam nga fa mu la toll. Man divisé naa réew mi, ASC projet bi ak ASC réew mi la. Képp koo xam ne nag boo ko woon ci projet bi, bul bëgg ci projet bi dara. Man nangul naa leen li ñuy def de, soxlawuma ci ñoom dara, bugguma ci ñoom dara. Wax dëgg Yàlla, man moom bu ñëpp melee ni man, nañ nommé bay nommé seen xar yeeg seen bëy yi, man loolu sama yoon nekku ci. Waaye nag ñooñ ñi leen voteel, ñooñ ñooy régler problème boobu entre ñoom la, bu ñu ci deret ji taq ñun.
Mais Tima, Tima,
C'est ça.
Waaw,
xam nga, voilà, Tima, gis nga le ministre là, gis nga waxu ministre bi, dama ko indiwaat rek en rapport ak li ma la wax léegi ci effet yi nga xamante ni mooy comportement yi suñ gouvernement yi di war a jël. Xam nga dafay aggraver manque d'espoir bi nga xamante ni moom moo am. Moment yi nga xam ne ñu ngi bëgg xëy pour ndaw yi, moment yi nga xam ne ñu ngi fexe ut des solutions pour xale yi toog ci réew mi, un jeune boo xam ne bokkul Pastef yëg loolu, lu muy wax?
Gaal gi.
Lan lay wax?
Gaal gi.
Donc
Gaal gi doo nga fi sës.
Surtout ci moment bi mu ko
Gaal gi moom xooluñu CV.
catastrophique.
Moment bi.
C'est catastrophique.
Mais jaraaf, borom gaal gi xoolul
C'est catastrophique.
C'est grave, c'est grave.
Na nga am paas rek.
C'est catastrophique.
Hein.
Borom gaal gi xoolul ci diplôme de.
Très rapidement, balaa ñuy ñëw si la nouvelle responsabilité, Cheikh Oumar Diagne, il est devenu peut-être koo xamante ni kenn xamatu ko si nguur, kenn xamatu ko, lan la?
Parce que Ousmane Sonko nee na xamul Cheikh Oumar Diagne, xaritu Diomaye la. Ah, waa L'Obs ñoo ko wax de. Damay bañ ñu convoqué ma, ndax commissaire Keita convoqué nañ ko. Sonko nee na xamul Cheikh Oumar Diagne, L'Obs ak Dakaractu ñoo ko wax, muy leer. Nee na xamu ko, xaritu Diomaye la. Diomaye gis nga recadré na waat Cheikh Oumar Diagne en conseil des ministres. Guide religieux yi dañ leen war a respecter, mais je pense que lu gënoon mooy dàq ko, dàq ko pour la cohésion sociale, dàq ko parce que boo xoolee sax ay waxu Sonko ak jëfam tey dañoo waroo, parce que moom moo ko doon défendre quand même. Dafa taxaw défendre ko ne Cheikh Oumar Diagne, Macky Sall boo gisee mu jàpp ko, c'est pas parce que dafa contre tarixa yi, mais lu muy xeex góor jigéen ñi la ak franc-maçon yi. Mais tey jii Cheikh Oumar Diagne quand même, boo xoolee discours yu muy tenir, xam nga lu baax ba pare ba ñëpp xam nañ ni baax na, loolu moom jarul nga si ñëwaat di si polémique waat quoi. Ñun Serigne Touba xam nañ ni ku baax la, Maam Maodo xam nañ ni maanaam ñooñu ce sont les gardiens.